Ne dañu nekk ay Sénégalais, nee nañu ba pare di contester li nga xamante ne mooy candidature Macky Sall, ba mu jaral leen ñu dem foofu sa siège Nations Unies naan dañu fay mas manifester. Mais heureusement itam taxawaay bi waa APR taxaw ak taxawaay bi nga xamante ne tamit Sénégalais yi nekk foofu noonu dañ ko am ba ñoom la ñu doon bëgg nekkul lu sotti. Loolu tamit dañu koy apprécier, mais mu nekk loo xamante ni lu ñaaw la ndax warta am. Dama ne yëre yi bu tilimee si biir kër gi, nañ ko fóot si biir kër gi. Ñun dañuy jooy chaque jour ne tubaab bi dañu jël teg ñu teg loxo si ñun. Da ngay xool barki Dembo Ndiaye, Pascal Benefas xaw ma bi livre am bi nga xamante ne bind na ko cité si Ousmane Sonko, ñu ngi koy ngandal naan dañ ko si tudd. Mu nekk lu rëy pour ñoom ñu indi ko fii nii di ko ngandal. Bu ñu dekkee si beneen domaine bu concerné woon tey président Macky Sall tey wala mu concerné keneen koo xamante ne citoyen sénégalais, amuñu si benn appréciation. Attitude yooyu rek la ñuy nekk loo xamante ne di ko dénoncer. Mu nekk loo xamante ne lu ñaaw la. Mais président Macky Sall, taxawaay bi mu am si Nations Unies daf ko def fii ak Sénégal, ndax yaakaar naa ne réew mi bu amee ak jàmm am ak dal, Macky Sall daf si jouer rôle bu rëy. Man loolu rek laay naqarlu si président Macky Sall, geste bi mu def jàppale Pastef ba ñu accéder au pouvoir. Bu ñu amee lu ñu koy toppee, loolu kese lañ koy toppee, parce que yaakaar naa ne loi amnistie Macky Sall moo ko voté, donte ñoom bëgg nañ ko, waaye moom moo am majorité assemblée ba sabab loolu. Te Macky Sall tontu na ne bëgg jàmm si réew mi moo tax terroristes yi nga xamante ne arrêté woon nañ leen fi, mu libéré leen. Mu nekk loo xamante ni lu ñaaw la. Loolu rek laay critiquer si Macky Sall si aw doxalinam. Mais le reste, da ngay xool Gambie gi, Yaya Jammeh bi mu bëggee confisquer pouvoir bi, Macky Sall président de la République taxawaay bi mu si am, fexe ba imposer ñu installé Adama Barrow, lépp am si jàmm ak salaam. Mu naroon xew fële tamit sa pour ni nga ko waxee Guinée Bissau. Maanaam boo xoolee taxawaay bi mu am si wàllu jàmm jëm si Afrique, jëm tamit si bitim réew bi nga xamante ne problème mu guerre Ukraine bi jóg na, nga xamante ne réew yi nga xamante ne dañu féete Afrique am na loo xamante ne dina leen lompoñ loo si jëm si wàllu seen économie. Macky Sall dañ ko demandé mu dem sol dàllam dox si ay tànki jàmm ba Yàlla defaat ndox mu sedd. Te yaakaar ne àdduna bi fi mu toll nii dañuy soxla jàmm am, dañuy soxla ak dal am. Amérique taxawaay bi mu am, Nations Unies dafa war a am taxawaay bu mat sëkk boo xamante ne njiit bu mat sëkk boo xamante ne dafa war a mën a taxaw jël ay décisions fermes.
Maa ngi ñëw ci wàllu amnistie. Alors Saa Wolof, keroog ba nga dégloo Macky Sall ca Nations Unies, nan nga dégloo audition bi?
Bon, déglu naa ko mu exposé li nga xam ne mooy mébétam, déglu it ñeneen ñi nga xam ne tey ñoom ñoo fa nekk.
Yeneen ñetti candidats yi.
Tey boo ko doon laaj tey kan ak kan ak kan ñoom ñooy xëccoo Macky Sall, mën na la ko bañ a wax. Limal ma ci ñaar rek.
Non, man intéressé wu ñu ma. Xam naa daal lim bi, waaye ñoom seeni jëmm ak seeni tur intéressé wu ma. Te man wax naa ko itam.
C'est bon, on comprend. Saa Wolof, allez-y.
Non, déet, li mu wax dafa am solo parce que man intéressé wu ma.
Non, laaj naa la Nga xamoo kay.
Waaw, léegi lañ la laaj si tournée économie président, nga ne xamoo si lu bari. Man damay taxawee ak maanu, intéressé wu ñu ma, moo tax man xaw ma leen.
Léegi.
Mais président de la République lu ma intéressé kay xam naa.
Loolu confirmé nga ma ko. Loolu rek laa soxla woon.
Waaw oui.
Dama yaakaar ne man su ma doon ngemm sama mbër ñi muy jàkkaarloo, war naa leen a xool ba xam mooy meilleur profil. Nee na bu Macky Sall doon wut réew mi du ko jox. Koo wóoluwut a jox sa quartier, du ma nangu ñu jox ko maire yi dëkk. Ku ma wóoluwut a jox maire, du ma nangu ñu jox ko département bi.
Déet, waxuma wóoluwuma ko de. Man dama bokk ci parti politique. Macky Sall bu ñëwaatoon fii du ma ko votel. Du question dama ko wóoluwul.
D'accord.
Parce que man bu voté jotoon, président ma daana laay votel. Loolu la wax tekki, mais te question wóoluwuma.
Wala comme précis nga rek baax.
Waaw, jeex na.
Fii nga yeggul woon.
Waaw.
Léegi nag bàyyi ma nag maa am sama kàddu kenn. Du dëgg. Soo ba léegi saa yi wax du ma la dakk.
Waaw, merci beaucoup. Waxal.
Wax dëgg Yàlla. Parce que tamit ngor dafay bokk ci loolu daal, xam nga.
Mais man damay wax ba pare te du ma la tudd nag, mais danga may tudd quoi.
Mais koo wóolu wut nga naan ma nangam nangam, yow man sa tur sax bu ma ko kii dul wax chaque jour dama koy laajte.
Waaw, mais bul wax si samay wax parce que yaa ngi naan man il faut nga xam candidat yi nangam.
Ci débat bi.
Non, moom li may rapproché moo amul. Man dinaa wax ba pare te du ma la tudd, du ma dugg, du ma jël exemple pour yow. Tamit da ngay wax sax wax rek, mais mënoo ñëwaat samay wax na nga bëgg si wax, man ma toog noppi, déedéet.
Voilà, xam nga dafa am loo xam ne c'est pas sénégalais. Diw doomu Afrique la rek dama ko war a jàppale, noonu rek la war a tege daal. Te ngay lijjanti loo xam ne ci monde bi nga koy yóbbu. Dama ne mbir mi du équipe football, du équipe bu tennis, du làmb. Mbir mi ku mën a yor la. Bu doon loolu la ñépp buñ la sotee, maanaam bu doon loolu la, kon tey mën nañu wax ne Chine bu doon tey ay nombre de personnes ñooy voté, kon Chine moom mooy am candidat. Mais àdduna bi demewut noonu.
Dafa am foo xam ne bu ñu fa yeggee, da ngay considéré wu comme un citoyen du monde. Réew mii, su ko sam papa doon wutandoo ku ko ëpp xarañte ci réew mi, ëpp ko maandu, ma xool ko ci maandu, kooku laa koy jox, xañ ko sama papa. Réewum Sénégal bi ak leneen.
Defoo ko actuellement nii de.
Continuel Saa Wolof, continuel.
Ci naka?
Ki fi ëpp xam-xam, sa leader dafa am xam-xam quand même.
Yaa ngi woon sa lancé ci Macky Sall.
Xam nga ñi dañoo am problème.
Waaw, mais bu fekkente ne aussi bu su nekkee bu waxee nga bëgg ko.
Non.
Bàyyi ko Si.
Yow nag xaaral. Xaaral, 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 xaaral. Yow yaa ngi may bëgg a tooñ. Xam nga yow yaa ngi may bëgg a tooñ. Xam nga lu tax? Man damaa am kàddu sañ a wax.
Si.
Lii lu ñu wax.
Sa temps d'antenne la.
Sama temps d'antenne, su kii def lu dul yoon, kooku ngay sañ a gis nga ñii bu dee li ngeen li nekk rare parce que ñemewuñu débat wala duñ temps nangam, loolu tax nga leen di nekk nekkal gis nga.
Ah non, même pas, non.
Non, dama lay wax, amoo pour di ma amoo pour man la ñu nekk man la ñu nekk di dagg, man la ñu nekk di teg injustice.
Bàyyi ko mu wax li mu bëgg a wax.
Nekkul ak man nga war di waxal, moom nga war di waxal. Su ma ko mënee muñ, noppi ci.
Mais combien de fois?
Wala Non, moom ngay waxal.
Ah mais non, si, mais combien de fois laa ko ne may ko mu continuer?
Waaw, Mais man kon amoo loo may wax leneen.
Mais continuer.
Waaw, non, maa ngi continuer.
Pourtant gis nga, man depuis boo ma waxee noppi naa. Mënoon nga continuer ak sa fil.
Dëgg waay.
Non, mais bàyyi ko mu Bàyyi ko mu gérer, allez-y.
Fen xaju fi waay. Xam nga naa sànq ne baatu fen yow yaa fi kii, fen xaju fi.
Waaw, mais man xam nga dama cabaxal rek.
Non. Non, waa cabaxal lu mu tudd? D'accord ma.
Waaw, léegi Waaw, mais da ngay continuer rek.
Loolu fen la tudd. Kon yow mi doon kii ñaata naan fen, fen nga fi ñeenti yoon ba juróom.
Mais bu si taxaw. Mais bu si taxaw.
Parce que saa yoo ma daggee fen nga.
Xam nga lii nii mënoon nga wax sa soxla.
Waaw, non, parce que yow moo tax faaw ma tegal sa àll. Gis nga li ngay def nii. Maa la ko gën a man.
Yaa ngi wane ni nga Mais yow xam nañ la si loolu. Moo tax yow yaa ngi wane sa bopp.
Voilà.
Yow ñëpp xam nañ la si nii quoi.
Voilà.
Débat bi ñëpp.
Yaa ngi wane sa bopp.
Mais doo gis mukk ci àdduna ma tooñ.
Déet, yow wax nga ko, ah, parce que wax nga li ngay wax nii yëpp, ñëpp xam nañ ko si yow.
Mais bàyyi ko mu continuer.
Yaa ngi gën a
Kon loolu nga bëggoon quoi, ma feeñal sama jub.
Bàyyi ko mu
Déedéet, mais loolu yow la, du question man loolu laa bëggoon parce que aw ma si benn intérêt.
Mais ku fi njëkk a tudd baatu fen?
Bon, pourtant jëmalewu ma ko si yow.
Non, ak kooku mën a jëmale.
Déedéet.
Non.
Man si ay fee laa wax ne lii du dëgg, ay fen la.
Te pourtant li nga wax noonu, loolu dëgg la.
Aliou Sall suñu 400 000, loolu laa wax ne la lii Mais ana dëgg ji?
Dëgg la. Dëgg gi wax naa la ko. Amoo xam-xamu xam ko.
Déedéet, waa léegi lan moo tax poursuivre ñu ko?
Non, yow sa waay pour si.
Lan moo tax?
Waaw.
Bu dee dëgg la.
Waaw, du loolu, man yow ni nga ko bëggee noonu laa ko bëggee.
Waaw, Mais dafa amul moo tax.
Kon buñ ko poursuivre rek du dëgg.
Léegi loolu lan moo tax léegi?
Boo demee nga laaj ma daana kan ne ko.
Waaw, yow nga.
Comme amoo xam-xam boo xamee loolu, te pourtant leeral naa ko fii. Mais li may wax rek, li xajul ci bopp golo.
Yaa ngi woon.
Waaw.
Yaa ngi woon ci ci Macky Sall.
Li may wax mooy li ma ñëwaatee ci Macky Sall mooy citoyen, affaire monde bi la ñuy wër comme ni ñu mënoon a wëree wëru Sénégal. Kenn ku ci nekk soo cay def, xoolal ka man wala ka am xam-xam, ka gën a maandu, nga teg ko fa. Waxuma nag ne yow ki nga wax ne moo gën a maandu, moo gën a maandu. Noonu lañ koy defee. Problème bi mooy loolu ñu tegaat ci loolu, c'est pas sénégalais. Li ngeen bëgg a def loo sénégalais, c'est pas sénégalais. Bu fekkoon ab sénégalais noonu lay xalaate, Macky Sall du nekk maire Fatick, waxantuma la ak di nekk président de la République. Laaj ma lu tax.
Lu tax waay?
Macky Sall, c'est un pulaar dem dëkku séeréer falu fa maire. Ñooñu bu ñu doon xool ne seen mbokk lañ, da ngay doon seen mbokk pour ñu lay doog a votel, moom duñ ko votel. Del benn. Sénégal gii ñuy wax nii, fi Macky Sall bokk, li ñu représenté fii ci Sénégal 26,88% la. Te sénégalais yëpp ka cay wolof ñi nekk 53,7, séeréer bi nekk 9 plus 6, joolaa bi nekk moins de 3%, ñëpp dañoo àndandoo woon votel ko, ñi ëpp ci ñoom. Kon loolu c'est pas sénégalais. Sénégalais moo xool koo xam ne ethnie minoritaire qui s'appelle Léopold Sédar Senghor, religion minoritaire, ñu xool xam ne moo fi kii, sénégalais votel ko. Noonu la sénégalais di voté. Kon yéen li ngeen bëgg a defloo Sénégal sax, peut-être que bu doon beneen réew mën naa jàll. Kon problème bi man li may wax mooy ñoom bu ñu taxawoon tey, man bu ma doon tem tey, nga xam ne tey donte ne man mënumaa votel ko nii, ah, ñoom yii ñuy wax ni yëpp naan ay jàppale ak yooyu yëpp, meram gunóor la mënul wees weet ko. Nee na Afrique ko lëng nangam, loolu it dëgg, c'est faux. Macky Sall du candidat Afrique, loolu ay fen la. Fii dafa am loo xam ne moom la ñuy wax ki nga xam ne Raphaël Grossi. Raphaël Grossi am na sens parce que def na kii, mais am na tey maa ngi koy jiital veto wu Chine, parce que Chine dafa am ak lëkkaloo ak Iran benn instant. Te lii xew Iran bokk na ci moom moo jiite woon Agence internationale l'énergie atomique, moo demoon def ay enquête am. Biñ noppee ci la Amérique ak Israël tàmbalee ci Iran. Loolu mën naa wàññi ay sensam. Beneen bi ci topp, Russie. Russie it Iran la gën a jegeel ci kee, mën naa wàññi ay sensam moom Raphaël Grossi. Su ñëwee ci ki nga xam ne tey mooy Michel Bachelet, chilien. Michel Bachelet, Chine Les Ouïghours ya nga xam ne ña nga fa nekk, moom moo fa defoon demoon tey jiite woon na kuréel goo xam ci ONU, loolu la wax ba joxañ baaraam Chine. Chine mer ci. Kooku it man Chine mën naa teg veto. Bu doon ñaar ñii ñoo dajeeg Macky Sall rek wala nangam nangam, Macky Sall mën naa am sens kii. Donte nag bu dee expérience onusienne ñoo ko gën a baax fuuf bi ñu leen di auditionné, boo ci teewoon nga teewlu leen, da nga xam ne Macky Sall daanaka lu discours bu aérien la doon nekk di wax, ñëwut a dem sax au fond.
Comparé ak ñële li ñu wax.
Comparé ak ñële ñoo ko gën a précis ci li nga xam ne moom la wax. Bu ñu ñëwee nag ci ki nga xam ne tey bu doon am ki gën a méngoo mbir mi tey, nga xam ne am na résultat yu mu def yoo xam ne mën nañ cee teg tey, muy Rebecca.
Rebecca, ouais.
Rebecca bi nga xam ne mooy costaricaine. Kooku diggante Russie ak Ukraine bi ñu nekkee jafe-jafe, moom moo dem négocier ji ba tax blé mën a génn pour ñu mën koo tasaare tey ci àdduna bi, commercialiser ko muy entre kii. Loolu di doon loo xam ne prouesse la boo xam ne bettoon na nit ñi sax, àdduna bi sax, lu tax loolu mën a am. Mi ngi mel ni rek tey fii nga xam ne fa la Iran toll ak États-Unis, détroit Hormuz ba nga xam ne tey moom la ñu tëj. Benn candidat ci ñi mënoon a dem tey, ñu mënoon ne Macky Sall ah dem na wax ak ñee, wax ak ñee bañ bàyyi ko. Loolu bu boobaa dafay poser très lourd. Pourtant moom mii la ñu jox ndaare. Am na ci sax sondage bu ñu wane, donte sondage boobu du sondage, sondage boobu wàllu pari la, parieurs yi ñoo fay parier. Maanaam mooy bi ñu jox Macky Sall.
Ce ne sont pas des sondages officiels, ouais.
Non, du officiel, parier la. Maanaam li ngi mel ni waaye bu sagalal sa bopp, waaye ñu waxtaan, dañuy waxtaanee xam-xam.
Bàyyi ko, bàyyi ko mu yow tamit.
Même bu fekkee xamoo dara, da ngay déglu quoi.
Non, allez-y.
Waaw, mais
Non, bul ñàkk a fay émission bi quoi. Non, xam nga émission dafay am quoi.
bàyyi ko, bàyyi ko mu gérer.
Non, si gis nga waaye di baaxul quoi, mais pour waaye di loo émission bi.
Yow yaa am temps.
War na yàlla.
Dëgg si Yàlla, yow yaa ko bëgg.
Non, loolu baaxul, li ngay def nii baaxul.
Mais man li may def man la engagé.
Non, Non, mais dañ la war a yemale. Du fii doo xale, doo kenn.
Bàyyi ko, bàyyi ko mu gérer.
Am nga jabar, wóor na ma, jàpp naa ne am nga jabar, am nga doom. Kay def yëfi ñàkk fayda yi, doo jéem a màgg tuuti.
Waaw, mais te pourtant mën nga wax sa wax rek.
Non, si, mais da nga nekk di def soo ba léegi yëfi ñàkk xorom, yëfi ñàkk fayda, yëfi ñàkk fayda quoi.
Allez, continuez.
Ndeysaan, gis nga nii nga mel sa jikko la quoi.
Non, non, Non.
Yow lii mooy tax nga nekk à l'aise. Mënoo débat yow correctement. Parce que boo doon nit ku mat la, même bu ma matadee yow war ngaa mat. Même bu ma matadee yow war ngaa mat.
Mais Pape, yow yaa koy Non, mais Pape, bàyyi ko mu gérer, moom moo am temps de parole.
Nga def yëfi nit ku mat. Bu laal ba léegi déggoo sama gémmeñ. Man maa moom sama gémmeñ, waxuma, am naa droit ma reetaan.
Allez-y, Pape.
Mais man bu ma matadee moom du mat.
Allez-y.
Waaw, bàyyi ma.
Mais toujours c'est comme ça.
Maa ngi jéem a.
Man nu ma neex laay comporté woo. Sa dara du si man.
Baax na.
Munoo am benn leçon boo may jox.
Baax na.
Man ëppoo ma éducation, ëppoo ma dara loo ma mën a wax yow.
Ñu terminer sa raisonnement, oui.
Voilà, kon loolu nga xam ne kon tey damay wax ne su ma doon teg candidat yi man ci àdduna bi, Rebecca laay jël comme candidat. Loolu mooy li nga xam ne moom moo ci am. Quant à ñi demoon tey di wax Macky Sall, di mars manifester contre Macky Sall, mon ami Cheikh Anne Kona le lutteur, Kana, Ousmane Tounkara, ak liggéey bu rafet ba nga xam ne moom la ñu teg, parce que da ngay xam ne nañ ko defee dafa nekk taxawinu Sénégal. Am na ñuñ doon ki dajeeg moom ci parc Central Park noonu, naan ko: "Mbàkke mi, mbaa yaa ngi ci jàmm? Ana suñu det kase? Ana ñi nga fi rey nangam nangam wala ñiñ kii nangam nangam?" Yooyu yëpp da ngay gis waxin la boo xam ne kooku loo mën a wax tey mënoo ko wax. Jëfi Macky Sall képp lañ ko fàttali. Lii mu ñëw fii naan ay Macky Sall terroriste yi mu bàyyi di kii, dèjà yow loolu bu ñu la ci jàppee woon tey nangam, xamoo foo koy waxe. Dañuy wax ba dugal seen bopp ay nit yoo jàppee terroriste wala nangam nangam. Macky Sall moom moo jàpp ay nit, fekk moom moo dem 2021 changé loi bi. Loolu bokk na ci li gën a bon, ku ñu jàpp ci manifestation jàppee la terroriste. 2021 la, muy lu dul yoon. Ñu dem fu nekk waxal leen. Léegi Macky Sall bu jàppee ay nit ne ay terroriste, xëy na da nga leen di amnistie. Terroriste lu ñu koy amnistie? Ñooñu taxaw ne ko su fekkee ne crime de sang bi dañ ci bokk, duñ ko laal, duñ ko voté. Ñuy voté ay sa ta ñu d'accord ne bokk ci commission yi, dem ba ci plénière ba taxaw ne ci la bokk. Waa parce que Pastef def ci maandu ne nii, ñoom ak waa PDS ñu voté ko, amnistie leen. Waa léegi ñu yegg si Macky Sall naan di jaay tappale, naan abrogé leen loi, te moo la gën a xam ne day manipuler, moo la gën a xam ne loi plus douce moo mën a profiter ci ñee, mais plus dur mënu leen a kii. Li tax may wax plus douce mooy boo jàppee nit, loolu lu diir la, soo leen amnistie moo gën a faible, mooy plus douce, moo tax da leen di profiter. Mi ngi mel ni Cheikh Yérim Seck biñ ko àttee ci viol. Pourtant bi ñuy indi criminaliser viol bi, toppee wuñ ko.
Parce que dem na. Non, dossier Pape Cheikh Diallo rek ak ñii ngay gis.
Moo gën a jege.
Moo gën a jege. 319 bi ca lañ leen di atti, parce que bii fekk nañu tëj seen dossier. Même kuñ jàpp suba Même ku ñu jàpp suba sax te jëf jo ba nga koy jëf ci jëf ji ñoom jamono yële sax, jëf jooju lañuy àtte.
Du leen àtte ci durcissement. Si la lay Àtte.
Ca jëf jo bu njëkk ba lañ lay àtte, parce que mën naa am loi bi ñu indi su fi nekkoon doo dem dugg ci foofu la ñuy xool. Loolu nag moo tax Macky Sall day tappale. Bi mu koy def, xamoon na ne muy Aïssata Tall Sall di Ismaïla Madior Fall mi ko defaral loi bi, xamoon nañu ne bis boo demee ba di ko abrogé sax daf leen di profiter. Par Amadou Ba ñëw jël idée wu interprétation. Interprétation boobu, soit ñu interpréter ko nga bañ cee opposé, mu jàll noonu, ñu ne interprété nañ ko, génne nañ ci crime yi, wala opposition bi ñëw ne da ciy opposé, daal di saisir Conseil constitutionnel, Conseil constitutionnel addu ci. Bi ci Conseil constitutionnel addoo, lu mu wax? Crime de sang yi, torture yi bokk ci. Léegi nag ñoom liñ bëggoon tey, nga xam ne li gën a bon moo am, au moins bu ñu leen doon àtte tey, xam nga tey amnistie nga, man bu ma demee di jëf-jëfi politique au Sénégal qu'à l'étranger, damaa taal pono, même damaa taal sax biis, bu ma rayut nit nag laa wax, na leer, bu fekkee ne rayuma ci nit, wala damaa dem lakk kër jàmbur, rakkuma ko guddi, parce que bu dee guddi crime lay, comme tey ñi lakk kër Matar Ba de ñoom la laa wax, la ko lakk, ñooñu crime lañ leen di àtte. Kon boobu àtte, lépp loo xam ne tey du crime, ñooñu mucc nañ, day waa Pastef, day keneen ak keneen ak keneen. Léegi lépp loo xam ne tey dafa doon crime, mooy tey ñi nga xam ne tey ñoo faat ki nga xam ne kii bi
Abdoulaye Ba.
Déedéet, fa waaw ak fële Médina, non, waxuma Abdoulaye, Médina.
Waaw.
Ci kii ñooñu tey crime la, dañ leen koy topp. Ñi fi faat ñooñu dañ leen koy topp. Léegi nag lu tax dossier bi ubbeeku? Damay ànd ak ñëpp di wax président Diomaye, il est temps, parce que mënoo di lijjanti loo xam ne 80 ans.
Ci lan nga d'accord yow?
Ubbi àtte bi. Résultat bi Yàlla tegu ko, moom moo ko yoral boppam. Boo enquêté, est-ce que da nga jàpp nit ñi?
Kon da ngay rejoindre li Macky Sall wax ne ñii ñoo yor nguur gi actuellement, nañu voilà abrogé loi.
Non, pas Abrogé bi mooy yëfu tappale.
Mbir yi leeraat.
Nañu ci ko leeral la war a wax. Mais boo abrogé, day ña ko def, ña ko defoon dañuy rëcc, maanaam du leen concerné. Loolu xanaa beneen mbir moo am mënta ne. Léegi nag la ñuy war a def mooy na justice am, te loolu président Diomaye ci boppam man bokk na ci li ma ko mere.
Jërëjëf, ñu terminer ci yow. Ndax jàpp nga ne justice, comme ni ko Saawal waxee, dina am ci mbir yi 80 et quelques morts yi nga xamante ne.